Ñu àndandoo kon dem fële ca Burkina Faso bala ñuy ñëw ci Jomaay ak Maham Diallo. Assane nag, Burkina moo dina la wan léegi ki nga xam ne moo fa nekk comme njiitum réew. Bu ñu fàttalikoo ci dialogue bi nga xam ne wala waxtaan wi fi amoon ci benn waxtaan ci biti réew, moom moo fi defoon discours ba kii boobu tey wax ni président africain yi nañuy bàyyi génn di yalwaan, bañ naan président Macky Sall tontu na ko. Moom nag président Sonko daf ko yónnee ab lettre boo xam di ko fàttali waxtaan wu ñu waxtaane woon, ba mu wax ko bu bëggee jubowaat ak dajalewaat Burkinabé yi, fan lay jaar ak nan lay def. Mu sukkandiku nag ci benn avocat bu ñu jàppoon daal, mu di ko wax ni kon nañ leen nañ ko bàyyi, bokk na ci itamit yi nga xam ne dafay dajale aw askan ba mu nekk benn.
Waaw, moom de liñ ko war a fàttali ak
Xam naa Modou bu disponible rek mu war ñu.
Liñ ko war a fàttali ak liñ li mu waxoon.
Mu ne?
Moom liñ ko war a fàttali ak li mu waxoon mooy mu organiser ay élection te joxe réew mi.
Àgg na ca dat ba. Àgg na ci dat.
Weesu na ko bu yàgg.
Kañ la waxoon?
Non, dana woon da koy kii rek defaraat joxe.
Da koy kii rek mooy lan?
Ab diggante la woon rek. Mais moom daa ñam mu neex mu bëgg a toog continuer.
Waaw, mais ñaata at la
Loolu duñ ko nangu.
Am na ñaata at?
Mi ngi yàgg na, duñ ko nangu.
Non, xaaral.
Duñ ko nangu.
Xam Assane day bëlëf bëlëf, bàyyil bëlëf. Ñaata at la fa waxoon lay
Man la mu waxoon passé na bu yàgg, hélas ngi nii. Xam Xam na ko.
Hélas ngi na.
Ah,
Kii jaxase dëkk yi la jaxase.
Ah, am na ku ma fi déggoon de, xaw ma kan la si de, am na ku ma déggoon ñi daa jël.
En tant que meilleur chroniqueur.
Dëkk yàlla jaxase.
Modou, bu dee disponible la après nga war ma ko dégg président bi. Mooy Ibrahima.
Léegi kon dëkk yi jaxasoo, waaw, kon léegi loolu am na solo, na si taxaw rek.
Na taxaw ci la.
Loolu ñu ko fàttali.
Non, Sañoo fa sañoo dépaté foofu.
Ah.
Waaw, kii la.
Waaw, kii la, waaw, kon.
Yow kii nga doon wax wala du kii?
Non, am na comme si kay mbaxana mu xonq lay sol, nii la mel. Waaw, ginnaaw dama jaawale daal man.
Non, Assane sañoo loolu. Yow c'est-à-dire yow kon li nga doon taañaañal lépp xamoo li ngay wax.
Déedéet kay, saa am na li ma wax daal, am na moom, dama xamul dëkk bu mu amee nag, mais comme que am na rek, am na.
Waaw, d'accord, léegi ñëwal ci question.
Ku fi wax ni ku fi wax ni nguur ni muy dox baaxut baaxut, damay ne kirtim ngir organiser waat
Ku fi wax Non, mais Ousmane Sonko da ko posé Ousmane Sonko dafa bind lettre. Dafa wax naa ne dafa am avocat Ousmane Sonko boo xam ni Burkinabé la. Dañ ko enlevé këram, maanaam dañ ko fekk këram, jàppoon ko yóbbu.
Fële lañ ko jàppe wala fii?
Fële.
Waaw.
Léegi mu doon bind ak càkku libéré ci waa ji pour wax ni di fàttaliwaale ñoom ñaar li ñu waxtaanee woon ci bi muy doog a jël pouvoir bi, mu koy wan naka lay def ba dajalewaat askan wi ba jubóole leen. Ci la ko waxaale ne ko mu bàyyi ko, man kay fii daa la ñëwal nga ñëw naan feeg la.
Ok, kooku lu mu def moom bañ àllawee ko?
Loolu la ñëpp kenn xamul.
Voilà, léegi
Comme fii ni ñuy jàppee nit ñi, lu mu def ñu ne xamuñu ko.
Ah non, fii moom garaaw, fii moom ku ñu fi jàpp star nga rek, ku ñu fi jàpp moom luñ di loo def du garaaw, mais foofu moom il faut ñu xool ndax ginnaaw moom si yoon lay dox, dafa gis situation réew ma nam demee woon ba tax.
Moom jàpp ko de.
Ah, ñu ko jàpp.
Da ku la wax yow fi mu toll nii njiitu armée ngay waxal da nga naan moo ko jàpp.
Njiitu armée daa nekk Sénégal, man njiitu am Sénégal.
Ah, da nga laajul sukkaa.
Ma ne.
Yow sukkaa ñen ñoo ko kii?
Waaw, man tudduma turam.
Waa Tchad.
Waa Tchad.
Tudduma turu fii kenn. Man sama njiit ma ne man dama am njiit.
Waaye photo bi photo bi affiché nañ
Man ñii ñooy samay njiit, waa Sénégal ñooy samay njiit, ñooy samay kilifa.
Ñan?
Joxe hélas moo gën a wóor, ba nga ko waree jox daa yàgg, yow waroo woon a xaar sax maa la joxe hélas. Waaw, ba ma jaawalee ñaari kii yi nga war a, waaw, bala hélas ne maa jaawale nga, da ngaa war a ne ma ne cell nga ne hélas, nga xam ne doo jar ma naan la joxe hélas.
Kon ba nga jaawale yoon yi laa waroon dem.
Booba nga waroon a jox hélas.
Jërëjëf meilleur chroniqueur. Waaw, ci nii la nekkee meilleur chroniqueur alaaji. Kon Ousmane Sonko fàttali ko lettre bi itamit, fàttali ko avocat boobu ñu jàpp ca Burkina Faso.
Waaw, defe naa Assane Mali la jaawale quoi. Mali ñoo demandé woon 5 ans lañ demandé woon Assane, defe naa.
Mali la jaawale. D'accord.
Dañ ñëwoon 5 at, loolu moo nekkoon coow li quoi. Gars yi dañ doon waaw pour jubbantiwaat mbir yeeg affaire yooyu. Loolu lañ waxoon quoi.
Mi ngi yàgg de.
Waaw, Burkina nag Ibrahima Traoré mi sooy bu bon moom ak Goïta mi nekk Mali, bon boo seetee ñoom ñi ñëpp ay ndaw lañ, ñoom ak ñoom ay Ousmane Sonko yi ñoo bokk ay xalaat. Xam naa loolu bokk na sax ci li tax ñu am ay relation bay joxante ay ba mu koy jox, ba mu leen di jox xalaat ni ñu war a doxalee. Différence bi mooy kii civil la, ñoom ñu nekk ay soldats yoo xamante ni bi moom lañ. Mais boo seetee l'autre jour, am na temps yële passé, Burkina bi nga xamante ni doon nañu ruumandaat coup d'état, nga gis ni askan wa ñoo génn daal di wax ne sunu président kenn du ko coup d'état, parce que dañ ko gisee comme beneen Thomas Sankara boo xamante ni bi ñëw na. Waaye tamit loo ñëw ñëw duñ tax du tee ñu di la fàttali léeg-léeg, parce que àddina ay fàttali daf ciy baax, parce que nguur léeg-léeg nga yor nguur Pareen saa yi dañuy defe ne ku yor nguur rek, pareen saa yi nguur gi nga yor, boo defu ndànk rek am na lu bari lu la mën a échapper. Parce que pareen saa yi day am léeg-léeg nga gis benn njiitu réew mel nen noo xamante ni bi muy laaj réew mi dañ naan kii de pourtant ñun ñoo ko jox réew mi, te biñ ko koy jox am na loo xam ne moom la ñu wanoon dëgg-dëgg. Léeg-léeg sax nga gis ni koo xam ne am na ay yéene, mais nguur après da koy transformer mu nekk leneen. Yaya Jammeh bi muy soog a jël Gambie, da ngay gis ni Yaya nit la woon koo xamante ni ay ambition yu am solo la waxoon pour Gambie, am ab taxawaay, wax wax yoo xamante ni bi wax yu am solo la, wax ni taxu ñëwuñu ngir nguuru. Et pourtant dem na ba mujj gi ngir mu jóge fa dafa siisu, maanaam nguur moo ko soppi. Waaw, donc nag defe naa ni lépp lu mu ko wax, wax la joo xam ne wax la entre frères, pour aussi tamit fexe ngir gën a nekk ak waa dëkkam. Waaw, non, frère, waxu frère la, pour aussi tamit mu fàttaliku, parce que pareen saa yooyu day baax ci àddina. Léeg-léeg nga am koo xamante ni kii kat dafa am ñoo xamante ni moo tax pareen saa yi ñu ci bari dañuy jekki-jekki dara moo leen di rëcc. Maanaam tey nga nekk nit sax, waxuma la dara, yoroo woon lenn, am ñoo màggandool, yaroondool, jekki-jekki rek yor rek baleen. Boo leen bàyyee nekkatoo ñoom, dootoo leen déglu, ñi ngay am après duñ day ñoo xam ne bi dañ laa dab ci am googu, dootuñu la ñemee wax yenn yi, duñ la bëgg a wax yenn yeeg affaire yooyu, comprendre nga? Boo deful ndànk rek ca kaw asamaan sa ngay nekk, da ngay defe ne dara tëwu la. Te pareen saa yi am nit koo xam ne dina la wax dëng dëgg, loolu dafa jafe. Pareen saa yi da nga war a téye nit kooku ba foo jàqee rek nga wutali ci moom, parce que xam nga ni du fa jëlee loo xamante ni bii kat lu mu lay wax la, même bu dee li mu lay wax lu lay neex la, dëgg lay doon. Maanaam du ko du wut lu la neex ngir waxal la rek lu la neex. Loolu dafay baax quoi. Man jàpp naa ni tamit bu déggee, bu gisee lettre bi, dana ci bàyyi xel, parce que man ni ma ko gisee nekk na njiit koo xamante ni gi gis naa ni nit ku ouvert la, te et puis tamit njariñu Afrique mooy li nga xamante ni bii moo ko ñor. Ay taxawaayam ak i xalaatam yëpp, wax dëgg fa Yàlla, ay xalaat la yoo xam ne man damay partager lu bari ay gis-gisam. Waaw, parce que pareen saay bu ma koy déglu, wallaay dama koy déglu pareen saay muy wax sax sama yaram des. Waaw, pareen saay sax dama koy déglu muy wax sama yaram di daw, parce que
Voilà, kii mooy avocat Burkina bi bu Ousmane Sonko.
Ma ne ko pareen saay léeg-léeg sax dama koy déglu muy wax, wóor na Yàlla sama yaram di daw, parce que damay yëg ni damay li muy wax day dugg ci sama xol bi. Waaw, loolu nag parfois day faral di am quoi. Donc di ñaan Yàlla daal Nguur, di ñaan Yàlla daal nguur bañ koo soppi.
Kon daal jàpp nga ne lettre bi bu yeggee dina def effet. Moom.
Waaw, te it lépp loo xamante ni bii Burkinabé yi ñu ngi koy xalaat ci moom ngir mu def ko fa, Yàlla na ko mottaleeg jàmm.
Mais ñaari sortie yi ñu mujjee yëg yëpp de, bi muy ñëwaat ci dëkk bi, dañoo génnoon di ko tàcc, mooy bi mu dajeeg ñoom président Macky Sall, ba mu naan na président africain bàyyi yalwaan beeg yooyu. Bokk na ci bi muy dellu si waat.
Waaw.
Dëkk bi yëpp a màbb dem tàcc.
Non, dëkk ba bëgg nañ ko. Dëkk ba bëgg nañ ko. Et puis tamit defe naa ni boobu ba nëgg ni wax dëgg fa Yàlla mi ngi teg ay jéego yoo xam ne kii, mais aussi tamit na xam ne rek Non, na xam ne rek frère ama ko conseillé, conseil frère la.
Nguur dafa doy war daal.
Bon, mu xool waaw.
Ay.
Yëf yi.
Jërëjëf Laaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesre.